Qablal binaa'i, waaye ba'dal binaa'i dañ koy bàyyi. Ñu bëgg yow nga mucc ci firi googu, moo tax ñu ne la buñ la nee may nañ la ko rek, defal duxul binaa na am. Tilka hududullahi liyubayyinuha li qawmin ya'lamuun. Mu ni tegtal Yàlla yaa ngoogu, daytal yaa ngoogu, ñi mu koy biral nag mooy li qawmin ya'lamuuna, ñi nga xam ni dañuy am fahmu di def tadabburul umuur. Wa idaa talaqtumu nisaa, Yàlla nee na bu ngeen fase jigéen, te dama la ne woon na ngeen ko téye ci kër gi, fa balax na ñu jige, ñu àgg ci ajaluhunna, dig bi nga xam ni fala idda jay jeexe, te muy pasem raj'i. Ida talaqtumu nisaa bi pasem raj'i, fa balax na ñu dem ba jige ajalahunna, dig bi seen idda di jeexe, fa amsikuhunna, fayli leen leen, téye leen ca kër ga, bil maarufi, ci yiw ak rafetal jëme ci ñoom. Aw bu fekkente ni wóor na leen ni doyal ngeen ci, sarrixuhunna, libéré leen leen bi ixsaanin, ba tey nag bi maarufin, ci yiw, bañ cee indi lor. Wala tumsikuhunna, bu leen leen fa téye, mooy fayliwaat leen, diraaran, te ngir bëgg leen a lor dong nga tax guddal seen idda, danga koo fayli, te fayli ga liñ ci jublu mooy daal di koy tegaat beneen passé mu toog fa. Li taatadu, ngir ngeen di jalgati ci seen kaw, bu leen ko def. Waman, képp ku ñàkk fulla ba, ndax ñàkk fulla na nga koy waral foog na, yafal dalika, fase jabar, idda ja dem bay waaja jeex, nga fayli ko te du bëgg mu continuer di sa soxnaa tax, xanaa bëgg ko loola tax nga fayli ko, fasewaat ko ngir guddal idda ji, téye ko fi, bëgg ko lor. Yàlla ne na ku def loolu, faqad zalama nafsahu, tooñul ndaw sa, boppam la tooñ.